Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Di wax di am benn lancé rek, ñu baal ma sax, ma staff bi waxloo ñu ma ko, mais man maa koy wax. Muy Sokh dafa def benn déclaration boo xam ne ñun du ñu neex. Na entraîné ji, gëm boppam, dëxëñu, wax tuuti, def liggéey lu bari, ñëwaat ci làmb ji. Conseil la am la ma koy wax.
Déclaration boobu kenn d'accord ci.
Waaw, na mooy li ma wax rek, na gëm boppam. Nit ki da ngay gëm sa bopp d'abord. Ndaanaan la, làqatu, wax tuuti, liggéey lu bari, ñëwaat ci làmb ji. Loolu rek la am.
Wax daal àndoo ci.
Non, kenn si ànd, parce que mbër tey moo taxoon ne bàyyi naa, c'est normal moom mu def déclaration ne Moussa Ndoye fu mu ko teg. C'est nag mbër boo daanoo wala nga am lu la naqari, sa réaction benn lañ, sa réaction mooy lan? Da nga naan bàyyi naa. Wax naa ko fi, mais man waxuma ko fi ci télé. Waaw, mos naa wax taxaw ni damay bàyyi parce que dafa am yoo xam ne xaw ma ko. Mais man bi ma demee toog, dama nekk nit nag, bi ma koy wax dama ko waxee si néeg, mais bi ma tëddee nelaw man kese ma toog, dama ni pour ma bàyyee ñi nekk sama ginnaaw nan la ñuy def? Kon dañ naan Moussa Ndoye dafa dem ba am ci lu mu jàpp rek ba jàllax ay rakam. Tey bu bàyyee lan lay def? Paa bu ndaw, paa bi ah, seen écurie nan la koy def? Ku fa nekk magam tukki na, moom ñaar soka sa fa nekk, nañ uf xale yi, loolu fa nekk.
Lan mooy waral mbër jékki-jékki rek saale ni bàyyi?
Waaw, léeg-léeg nga am lu la naqari, lu la bett lool, waaw.
Ci adversaire wala ci.
Waaw, ci dëkkandoo doo ko fawee, parce que léeg-léeg nga bëgg nit nii, bëgg ko ba mu leen da nga ko bëgg sa xol, ndeke moom li mu la naan bëgg na du dëgg. Da ngay daanu, ñu woo la, wax la tur, li la diw bokk na ci ñi la doon soxla, te boo daanee doo ko dégg de. Lu mbëri def attention si loolu, ma si lancer message. Man de ku ma wax wax ma tur kooku laa si jour laay gën a jàpp kooku. Ku ma woo muy sëriñ bu mu mën a doon, maa ngi wax ci télé, ku ma woo ni ma maytul diw, si diw moom si laa koy gën a jàpp, te fekk may ànd ak moom. Su ma la xamul nag, xaw ma la nga ma maytu ko, dinaa sax ni kii xaw ma ko, am naa droit bàyyi xel. Mais may ànd ak yow depuis bi ñu nekkee pépinière ba ni ñu màggee, nga may maytuloo, ma bala ma ba yow mi ko wax dinaa la ba. Te benn li mu si wax nii moo am ak man sama jëm bopp, li ma gëm mooy que lan nekk ak kooku ba nga xam ne nekk kii tere naa ko, mais dafa ko ne nekk ak moom. Parce que man mooy li ñuy wax, gis nga ki lay tàqaleeg say waay ma nga la nga waayam.
Moom ak Ada Fass du làmb, Sokh ak Ada Fass.
Làmb la, waaw, combat la, parce que Ada dafa dugg fa nga xam mënut fa génn. Waaw, dafa dugg fa nga xam mënut fa génn. Mënut fa génn.
Lan nga koy conseillé?
Waaw, Ada li ma koy conseillé, non, sama xarit.
Ada du sa waay.
Non, mbëri samay xarit lañ, man aw ma noonu ci mbër.
Ada est-ce que waxul du bëre ak yow?
Déedéet, dégguma ko de.
Nañu yoon yàgg.
Ada suma rakk la, comme ni mu yéen mbëri nekk suma rakk, Ada suma rakk la, wax dëgg yàlla. Di nuyu sëñ Babacar Ndoye bu baax, mi koy ñaanal, sama doom baay. Waaw, ñoo bokk kër, ñoo bokk ëtt, ñoo bokk borom fukki penc ak ñaar yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp nag. Di nuyu Sëtul ak Daawur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Idrissa Ndiaye tamit, sëñ Babacar Ndoye maa ngi koy nuyu, di nuyu Jaraaf Youssou Ndoye, di nuyu, waaw, di nuyu Jaraaf Youssou Ndoye, di nuyu tamit grand serigne de Dakar, sama papa, sama maam, sama lépp, Abdoulaye Diop Matar, di ko nuyu, ak kii nekk jaañeen bi, ñëpp maa ngi lay nuyu. Ada lenn laa koy conseil en tant que mag ak rak, mooy que bu amatee combat na respecté adversaire am, na respecté combat bi. Bi ma toog seetaan Assane Ndiaye def sortie ba woon kii Fallou Ndiaye def sortie, ça me fait mal. Waaw, Man ni lii dëgg la, ndax dama mus a dégg Père Gaston, yàlla na ko Yàlla fëgg boppam, moom tamit mu wax benn wax. Wax boobu na ko nit ñi bàyyi xel: ku jël sama avance ma gëli si moto, ma war a nangu sama avance.
Ku jël sama avance.
Doo yéeg si moto. Yàlla nag moo xam ne muy def. Ku jël sama avance, boo yéegee si moto, ñu daje ma na yow si tali bi wala ma am preuve leer, ma war a jël sama avance ndax xam ne bëggoo dara. Mais Ada dama koy gis léeg-léeg si TikTok bi, te dafa ànd ak ñaa xam ne ñoom dama ay xel lañ, dama gis buzz lañ bëgg di jël. Ñu baal ma nag, parce que léegi moom wax dafa xaw a jafe, dafa metti tamit. Def yaramu nin teewul nëbbul boppam.
Ci combat bi.
Combat bi nëbbu si boppam fenn, ndax li muy def yaramu nin di génn. Ñëw bi ma gën a touché nag si ñëwam mi mooy ñëw bi mu ñëwoon ko rek esat. Man pour man da doon def face à face, man leerlu ñun ma face à face, face à face ñëw si meeku. Mais démb moom xam nga amoo combat moo naa ñëw si meeku, mais déedéet, dafa am bët yi nga xam ne lu ñu xool rek yàqu na, lu ñu xool rek dañ na. Dama koy conseillé loolu na boo matee combat nay def ni gars yi def. Balla Gaye du ko def, Modou Lo du ko def, Eumeu Sène du ko def, Gris Bordeaux du ko def, te ñooñu ñooy suñuy mag. Keneen ak keneen du ko def. Champion la, lekk ma ngi ci làmb te biddéewam fanq na ci làmb, na ko fexe exploité, parce que am na la nga xam ne bu xasee bu wuy si la rek exploité ko. Soo ko exploité wul après, parce que làmb day jékki-jékki jox la bopp, jékki-jékki dem nii, demaat ci kii, demaat ci kii, demaat ci kii. Aada moo génn.
Pour l'instant.
Dañ ko koy nangul, te am na ñu ñëw si ginnaawam, muy booy yi fi nekk bari na. Caatu yoo fa fi mu ci ginnaaw Aada, geneen keneen keneen keneen, booy Jackson. Xam nga booy yi ñu ngi leen di gis tey, leer ni ñii nii fii ak 2 ans wala 3 ans dañuy dal suñu kaw. Nañ ko nangu quoi, dañuy wax rek, làmb la ñuy waxtaanee. 2 ans fii ñu dal suñu kaw, mais ku si bëri nag da ngeen nañ ma jox Moussa Ndoye wala nañ ma jox Sa Thiès wala nañ ma jox Reug Reug wala nañ ma jox diw ak diw, parce que sa xelang fa moo tax nga waxee. Mais promoteur bu ko bëgg a tëgg, moom day xam ne li muy tëgg nii du yor raisonnable loolu. Mais nag loolu laa koy conseillé, rakk la, na gën a bàyyi xel loolu. Bu amatee combat na nëbbu si lépp. Signature ba signature la ko nit ñi war a gis. Entraînement am yëpp nañ ko nëbbu. Waaw.
Loolu am na solo. Bébé Bismi tamit même déclaration bi la def bi Sokh def démb, toog na ci plateau bi, moom def nee na bàyyi na bëri.
Bébé Bismi dañ ko daan moom tamit.
Dañ ko daan démb par avertissement. Moom da cee boole ay waat sax.
Non ga non, xam nga yow jàng nga, am na la nga xam boo ko defee mën ngaa waat, mais am na la nga xam boo ko defee waat ba dañ. Waaw, kon jeex na, nañ ko def loolu rek te xam ni Bébé Bismi mënul bokk ci làmb di bàyyi làmb. Léegi ñun ñoom bu ñu ñëwee ñu bàyyi làmb, ñun ñu bàyyi làmb ñu kon nañ arène nationale bi nañ ko def gason jox équipe nationale bi, te xam ne ñoom Modou Lo, ñoom Modou Lo, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Eumeu Sène desetuñ 3 ans ci làmb wala 4 ans. Déedéet, dañuy dem ñoom bu ñu demee ñun ñu yëg foofu ñoom kon mooy ñëw fi ñun fi ñu nekkoon kenn. Ñoom Bébé Bismi ñoom bu ñu wax loolu, nañu gëm ni làmb moo làmb noonu la, da ngay daanu wala nga daan. Ki fi ëpp defet kenn xam ko. Am na ñoo xam bi ñu bëree, bi ñu commencé bëri ba léegi daanuñu kenn, te pourtant chaque jour ñëw làmb ja. Kon kay nañ bàyyi xel ci loolu. Bébé Bismi, man dama lay conseiller en tant que Moussa Ndoye, bul dugg ci effort bàyyi bëre. Waaw, bu si dugg waat nga nag, mais loolu mën nañ ko effacer. Boo jëlee Lamine ci suuf rek mën na la wax la ngay def ba waat boobu deñ, Yàlla baal la ko. Waaw, te waat sax ay turu sëriñ, yàlla na Yàlla jégal, loolu du waat quoi. Waaw, Yàlla moom boo waatee si moom nag moom am na loo war a def ba kii la, parce que ñun nag Sénégal ñoom habitude waat ci sëriñ rek, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi fi may jeexale ak yow, combat Modou Lo Boy Niang, instant bi coow li bari na ci trop. Modou Lo Boy Niang, Ama Baldé Modou Lo. Yow en tant que amateur, tey instant bi laaj ba Moussa Ndoye mbër bi, en tant que amateur boo doon def sa choix ci combat yooyu noonu, ban ngay tànn?
Waaw, Modou dafa blessé. Waaw, blessé woon. Ama Baldé jël Gris Bordeaux, combat bi des une semaine, Ama Baldé blessé. Ma juumul, ma dégg ñu ne Modou Lo dugal na certificat guérison am. Ma dégg Bira Sène mu wax ni comme Ama Baldé dafa defoon sortie, mënul xaar Modou Lo. Modou Lo bu fekkee moom tamit mënul xaar Ama, am na droit jël combat. Mais Modou Lo Boy Niang combat la. Boy Niang dugg na fa mu war a dugg, nañ ko nangul ñun ñëpp. Dugg na fa mu war a dugg, ñun dañuy ñaan Yàlla dugg fa. Mais dugg na fu mu war a bëri Modou Lo, dugg na fu mu war a bëri ñëpp, tonnerre yëpp ci kaw, te bëri naa ñëpp, Modou Lo si desoon. Bëri naa la dëgër de, bëri naa Tapha Tine, Daan na Balla Gaye. Ah, Modou Lo fi des. Du bëre Eumeu Sène. Modou Gris ko dese. Foog mu jël ñaar ñooñu bëre ak ñoom. Ñu xool. Comme mu Ama xamuñ ñun blessé am kañ la. Mais nag damay dégg waa Pikine tamit naan bu waru ko jël ndax dafa lekk avance Modou Lo. Mais nag loolu moom non, loolu moom ñoom Pikine ñoo xam seen caggal guy. Man Yarax laa dëkk. Mënuma waxal waa Pikine ni lii lañ war def, mais dama ni Modou Lo ak Boy Niang combat la.
Lan nga xaar ci ñoom ñaar bu taxawee?
Bu neex.
Wala neex xeex ba.
Mooy dàq combat Balla Gaye Boy Niang. Waaw, ba combat am na bu ñu bëree ba pare tombé man tam ma am combat ba daan ku si daanu bëgg naa la.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi lay fay. Waaw, xanaa sant Yàlla, gërëm yonent bi, ndax gërëm samay waajur bu baax a baax a baax, di ñaan laa sama xarit yi nga xam ne ñoo nekk si man, sonn si man ba dee. Yàlla na Yàlla jàppal leen liñ may defal nii, yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla mi am fay, yàlla na Yàlla fay leen gën gi fay. Kontaan naa si ñoom lool, au fond du cœur, sama xol sedd na si ñoom. Di woo rek mooy ñi may wax rek, autorités yi nga xam ñoo nekk Yarax, dina seen doom ñëw na. Mais nag di wax ci kenn ka nga xam Lamine ñu may ma lii nii, dama bëgg mu génn, muy sama nijaay Ousmane. Ndax xamul tax nit ki boo nee xaw ma noo koy def, na ma nam la defa tax. Man dama toll si benn moment, ma jël suma téléphone woo sama nijaay Ousmane Congaan, ni ko damaa bëgg tukki. Mu ne waxal foo bëgg dem. Ma ne ko Maroc. Mu Maroc, Maroc gii? Ma ne ko aaw. Mun ma baax na. Mu def lépp li si war, jàppale ma lépp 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 lépp, sama nijaay ko def. Te maa ngi waaj pour seeti ko man ak staff bi, parce que sama nijaay Ousmane nekk na ka nga xam ni aw ma fayam. Waaw, aw ma fayam guddi ñu toll nii. Te li ma koy mën a fayam mooy indil ko forme bu baax. Yàlla may ñu ci ndam, ñu am ci combat, Yàlla may ñu ci ndam. Di nuyu waa Hann Bel-Air Sport yi yëpp nag, bàyyi ma si kenn. Hann Bel-Air Sport maa ngi su ma limee rek ñoom dinañ xam ñi des. Di lim sama tonton Malick Sall, sama tonton Kempes, sama tonton Ousmane Seck muy Sekan, ñooñu dinaa lim tonton Ousmane Congaan ak ñaa ñang mi nga xam ne ñang baalo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Na ma jëlal nuyoo bi nag tasal ma ko si biir groupe bi, loolu laa bëgg. Te ñaan Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fayal ma leen. Di wax Sénégal, Yàlla na fi Yàlla sànni jàmm. Sama waajur bu jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ak bépp waajur bu fi des nag, bu góor beeg bu jigéen, ku fi des rek Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Di ñaan si Yarax gi la ma li may tëjee sama close sama débat mooy écurie Yarax yi nekk Yarax yëpp, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Di wax ni kontaan naa bu baax si Père Ngouda Sarr, Moussa Kalaamu, maa ngi koy nuyuwaat encore une fois, moom soxnam day debbo, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu képp ku sant Sarr, Aliou Sarr maa ngi koy nuyu, ndax waa Sarrène man maa leen desal, mais desal tuñ ma dara. Tey Pape Sarr buun mi nga xam ne Pape Sarr lañ koy wax, muy magu Moussa Sarr di rakku Père Ngouda Sarr, ba may ñëw lépp lu ma sol si ay yére moo ko jënd jox ma ko, ni ma demal ñu liggéey, muy dàll sérifo ñoom ñëpp. Di gërëm waa Maroc, parce que émission bi sax dama naan waa Maroc laa koy defal, parce que seen sag la, seen doomu Yarax ñëw fa, ñoom ñëpp bàyyi li ñuy def, kii mooy joxe añ tey, kii joxe reer, kii joxe ndekki, loolu dafa neex. Te lépp lekk bu baax la, lekk ma fa di ay caxa-caxa yi. Di ñaanal Yàlla, di wax Yarax Yàlla na fi jàmm yàgg. Yarax laa am, Yarax laa xam, Yarax laa dëkk, Yarax laa bëgg tëdd. Di gërëm waa Yarax bu baax a baax a baax a baax. Guddi lu mu guddi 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 Yarax. Jërëjëf Lamine, yow moom mention spéciale, mention spéciale. Xam nga, xam naa, Yàlla xam na. Depuis am na benn photo boo xam sax dinaa la ko def, dinaa la ko wan wala ma jox ko beneen télé mu wane ko. Booba Lamine ak Moussa Ndoye bi ñu toogoon, da nga xam. Mais léegi ya alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax, ndax Yàlla mi ngi gën a defar affaire yi si kanam. Kon di leen gëmloo ni man kontaan naa bu baax a baax a baax, mais ñii daal amu seen fay. Waaw, jërëjëf.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom.
Ma nga fa ne gàññ, fees fa dell ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.